يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ziar bi sahibul fadila wala si la Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu ko ñaanalee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ñu ngi ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom lañ baaxoo di ànd ak yéen, muy émission di jàmbaaru koor, ñu koy amal ci koor gi, di seeti jàmbaar yi nga xamante ne seen liggéey kenn ku ne xam ne ne liggéey bu metti la, teewul ñu koy ñafe di ko daan seen doole jëmee ci li nga xamante ne moom moo di tàngaay bi ak tamit li nga xamante ne moom moo di koor gi. Lépp rek ñuy nekk ci dëkk bu sell bi di liggéey seen liggéey, te kenn xam na ne seen liggéey liggéey la boo xamante ne liggéey bu ànd ak doole la. Ba tax tey ñu ngi fii ci marché Ocass taxaw ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñii di yenu bagage yi, moo xam ay brouette lañ yor, moo xam ay sareet lañ yor, ngir jël bagage ci place di ko yóbbuwaat ci beneen place. Mu nekk loo xamante ne lu am am solo la, waaye lu metti la, loo xamante ne liggéey la boo xamante ne ñaq na ci faral di tuur lu bëree bëri bëri. Kon ma dem jël sama invité. Mbokk yi, kon ñu ngi nii taxaw ak sama invité. Tur bi naka la, Baye?
Mbaye Ndiaye.
Baye Mbaye Ndiaye, nga yor mbaam di ci sëf ay bagage, sareetu mbaam di ci sëf ay bagage, nekk di liggéey ci liggéey bi. Kañ nga nekk ci métier mi?
Ci weeru koor bi xaw naa yàgg nag, yàgg naa ci lool. Waaw, war naa ci am 10 ans daal, war naa ko ci am. Waaw, yàgg naa ci lool. Waaw.
Nan nga jàngate yenum bagage mi ak yóbbu bi?
Bagage yi moom loo ko foo ko takk métti, méttiwaay bi foo ko takk passé na ko, surtout weeru koor bi nu nekk nii, foo ko takk passé na ko. Di teel a jóg, di naajee wàcc, di teel a xëy ca xaalis bi tamit moom daanaka demewut noonu, taxu koo demee noonu, waaw.
Ku wax métier yóbbu ay bagage ak yore bagage, da ngay wax lu jëm ci wàllum ñaq bu bëri. Li ngeen di xalaat ci wàllum énergie bi ngeen di dégager, ndax am ngeen nu ngeen koy remplacer wala?
Nuñ koy remplacer? Ah, xanaa daan doole nii rek, lii donc daan doole ji nii dong daal ci la ñu nekk. Gis nga ko nii, ci lii la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
Bay lu mel ne li jëm ci wàllum liggéey bi, xam naa ne fii ci marché Ocass moom kenn ëpp leen fi njariñ. Naka la liggéey bi di demee yéen ak client yi?
Daal moom daanaka gis nga ko nii, lii ci la ñuy xëy ba ngoon jot. Léeg-léeg la ñuy xëy ba jant bi so duñ départ sax, léeg-léeg ñu xëy ba jant bi so duñ toog. Moom liggéey bi ça dépend ci ni client yi ñëwee ak ni ñuy demee rek. Ni muy ñëwee daal noonu lay kii. Léeg-léeg dina tak am ay fan ni tekk tekkaaral taxaw, dara du dox. Léeg-léeg mu am yoo seen yoo xam ne sax doo am jotug toog noppalu, tàngaar weeg kii bi di la bëgg a rey. Koor gi, gis nga koor gi tey ni mu tàngee. Waaw, gis nga tàngaay tey bi ni mu mel. Moo tax it tamit gis nga ko nii, ci lii rek la ñuy nekk chaque jour, suba ak ngoon. Waaw, beneen métier tamit daanaka nun borom saret nun amatuñ beneen métier, lii dong lan am. Buñ awut ci lii ñu ngi ci client yi, buñ jógee ci client yi ñu ngi ci lii, waaw.
Naka ngeen di def ba ak tàngaay bi? Xanaa di ngeen faral di xëdd wala xëdd moom?
Xëdd day moom naan ñaare man de daanaka man du may xëdd, ndax man bu ma xët fajaree daal, bu ma jógee damay naan ndox laay naan, lekk tàndarma tuuti, daal di dem julli ji, dikk continuer takk, continuer wut si marché.
Continuer wuti marché. Mu mel ne boo fi dikkee ay 7 heures du matin nga fi ñëw wala 6 heures, ba ban heure ngay wàcc?
Ba 6 heures, si 5 heures et demi rek, buñ jullee takkusaan ba pare rek ñu continuer wàcc, waaw.
D'accord. Lan mooy li nga xamante ne xëy na bu Yàlla yaa ngi koy natt sab liggéey, xëy na li nga xamante ne xëy nga ne bu doxee ba dox dana am nga mën a am 5000 jëm kaw wala?
Waaw, moom ça dépend rek ni muy demee nii, mën naa am lu ëpp lool, mën ngaa am lu ko yées it, mën ngaa xëy doo am dara it. Waaw, mën ngaa xëy doo am dara it, waaw.
Su fekkee ne bëgg ngeen maire bi jàppale leen, lan nga xalaat ne mën leen caa jàppale?
Maire bi ci nu mu mën a jàppalee, ah xanaa moom mu seet li nga xam ne moom la mën a yëkkati dimbalee nu ko mënoon borom saret yi, wala muy projet boobu xam ne dañu ko ci ubbil nu ci liggéey dara, wala boole ko sunu saret tamit, lu mu ci mën a jàppale ba tey loolu baax na, waaw.
D'accord. Koor gi ku ko wax wax lu tàngaay bi ak li jëm ci wàllum naan beeg yu ñu demee, ndax am yéen mar mi du ëpp lu mu leen sonal ci xiif bi?
Waaw, mar yi moom métti na trop moom, tàngaay bi moom métti na. Xam nga ni nii ku ko boole lii boole ko dex ci naaj di dem ak ñëw ak tourné ka dem fu ne nga jëm fa ak ñëw, xam nga ni moom métti na moom. Waaye nag moo tane toogaay bi nii, boo ko toogaay nii moom ngay gën a sonn. Waaw, boo toogee nii da ngaa toog nii rek ci ngay gën a sonnee.
Ku xool bagage yi ni mu diise nii, yéen tàmm nga la ngeen koo tàmm wala ne ñëpp la mel?
Waaw, miin nañ ko nag, miin nañ ko, ndax buñ paree fi ñu toll nii ñu ko tege nii, fee la waa ji toog yor facture bi, benn bu ci ne mu tudd ko, nga wax ko la nga ko tegee, fa nga ko tege ak fa nga ko yóbbu. Waaw, yëpp noonu nga koy expliqué. Waaw, am na système de, du yaakaar ni ku jóg rek daal di koy mën de, waaw.
D'accord. Kon lu jëm ci wàllum tamit, xëy na saret boo ko yoree, xëy na dund bi si sa bopp yow sa bopp, waaye tamit dund li nga xamante ne moom mooy mbaam mi nga yore, ndax am loolu tamit dina indi ay jafe-jafe?
Dana am ay jafe-jafe ci yenn temps yi sax, dana am ay jafe-jafe, ndax léeg-léeg da nga xëy ba wàcc fii sa dépassé sa bopp sax du mat, waxantuma la ak bu mbaam mi. Waaye da ngay fas yéene ki nga xam ne moom mooy liggéey moom ab xonta moom du manqué benn yoon. Waaw, du manqué moom, lu gàtt gàtt moom 2500 yi muy lekk wala 3000 yi moom foo jaar moom da nga ko lijjanti. Waaw, bu ko marché bi génnee dana ko am, bu marché bi génnu da nga ko lijjanti fu mu ko lekkee ba ëllëg nga liggéey yo fay ko. Waaw, nga liggéey fay ko.
Amul leen benn mbootaay gu leen boole yéen ñi nga xamante yéenay liggéey métier mi?
Genn mbootaay goo xam ne si dañoo bokk métier mi, ah xanaa nun borom saret yi fii de ñun léeg-léeg ñu am benn communication boo xam ne si Ku ci am na sa daamar daan wala sa kii daan wala ñu cotiser la daal, dimbalee la dara nga jàpp seen ko amee ngénte wala dëj wala naqar ak ñoom seen yooyu, kooku moom mun cee ñàkk, waaw.
Borom bureet yi seen biir nga xamante ne kenn ñenn lañ ci yéen, ñoom seen liggéey ni muy demee, dañuy la ca ëpp seen fay mbaa yokku na, 300 la woon wala 200?
Ah, ñoom kat ñoom it ça dépend rek ci bagage yi, comme ni bagage yi ñi mu ñëwee rek, na nga jënd ci bagage nu mu toll rek ngay waxante ak ñoom. Bu dee 100, bu dee 1000 francs, moom soo wax ak moom ba jubóog ñoom rek, buñ d'accord ñu yóbbul la ko. Waaw, mooy borom saret yi tamit, bagage bi nu mu toll, boo waxanteeg borom saret ba dugal bu la, mën ngaa fay 5000, mën ngaa fay 3000, mën ngaa fay 4500. Moom sa tëggu daal mu ngi aju ci kaw bagage yi rek. Waaw, ñuy bagage yi ñëwee rek.
Macha Allah, fàttali ma tur bi.
Man Mbaye Ndiaye laa tudd.
Jërëjëf Baye Mbaye. Mbokk yi, kon ñu jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Gis ngeen Baye Mbaye Ndiaye ci li nga xamante ne mooy kàddu yi mu doon jokkalante ak ñun. Dañ ko fekk ci liggéey ba tax na sax moo tax mënuñu woon a yaatal ak moom, waaye liñ ci jublu rek moom mooy ñu xam bu baax a baax Baye Mbaye ak ñu mel ne moom, coono yi nga xamante ne ñu ngi jànkonte ak moom ci weeru koor gi. Gis ngeen ni nga xamante ne noonu la ko waxee, muy liggéey boo xamante ne liggéey bu metti la. Kon ma fàttali leen rek ne lii moo nekkoon seen kooru jàmbaar ci biir Rafah TV. Ñu tourné ko tey ci marché Ocass, ma ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Amsa ci caméra bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.